Solo Media Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Media Group.
La radio pour vous, par vous.
Nuyu nañu leen mbokk yi, ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen wax salaamaaleykum. Am nañu mbégte lool dajawaat ak yéen ci suba tey gii. El Hadj Ahmed Aïdara, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji la diplomate, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di nuyu Fatou.
Loolu de mooy Alaaji bul xuloo tey.
Non, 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 xulooy lan? Lu xew ba ngay xulo?
Noonu la fe ngeen Alaaji diplomate, Alaaji bul xuloo tey te moom loo dégg mu ñal.
Di
Wax dinaa nekk diplomate nag. Alaaji dinaa nekk
Man maa la ci dul bàyyi, Alaaji. Yow xam nga ne yow Alaaji, yow fi mu ne nii yow foo pikiroo ma naan fa doom.
waaw. Waaw, non, dinaa nekk diplomate,
Ah, foo dee ma xam fa, foo xamee ma dee fa.
dinaa nekk diplomate, waaw.
Ah, dëgg la kay. Yow da ngaa yàgg ak ñun.
Dinaa nekk diplomate.
Bi muy sol sipp kiyam yooyu.
Torfis.
Xaw ma turfis sa, xaw ma.
Turfet, turfet ngeen bëgg a wax.
Xaw ma turfet, xaw ma.
Turfet.
Ba léegi maa ngi ànd, ñi ngi ànd. Yaa ngi fàttali ko Alaaji ba ma ñëwee Sacré Cœur noonu doon leen defalal publicité ba te Kolos invité woon ma.
Waaw.
Ca laa gis muy layam layam yi ca buntu kër ga. Ma naan xoolal kii ak sipp turfetam gi.
Ne ñu bëgg démb woon naa ko benn photo boo xam ne.
Fatou damaa yàgg ak moom. Waaw. Du ko génnee de.
Laa ilaha illallah.
Am na photom yoo xam ne kay ñun ñi ngi ak moom fi mu ne nii bu ñu ko naroon a génnee day lànk.
Waaye ñu waaye nag dañoo yëpp faatu dong de, waaye ñu nit dey.
Waaw.
Man de man maa ngi seen photo yoo xamante ne.
Man de am na sama benn photo boo xam ne maag Ngoone Ngom a ko bokkoon RFM, fekk ma doon def journal 16h30.
Waaw.
Dama ko gis ak xotti ko.
Mais man maa ngi seen photo yéen ñaar, photo yoo xam ne.
Xotti ko ni lii Yàlla cliché ba lakk. Xotti laa ko def sànni.
Am naa photo boo xam ne que kii ca football yi ñu doon def entre kii.
Waaw.
Mi ngi ak man, dama ko capturé, gis naa ko.
Maak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Ah, boobu la.
Alaaji daanaka taxawaayu refusé lañ taxaw keroog.
Way daw làqu.
Booy daw làqu. Comme ñum jëlee rek ay guerre ci ay dëkk ak dëkk rek.
Waaw.
Indi ñu ba ci frontières yi.
Sànni leen fa.
Sànni ñu foofu ak poussière bi yooyu, ñu toog di xaar. Ñun suñ ministre affaires étrangères wala secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur ñëw jël si ñu.
Photo kay. Noonu nit ñi soppee ko. Yow bii doomu 2012 kañ lañ tox woon Médina 2012.
Waaw, 2011.
Maa ngi si benn photo boo xam Alaaji mu ngi sol benn costume sama waaye boo gisee ni mu njàngale ci costume bi te nii di xool photo bi ñu fixé nii.
Ay ngandi costume nag.
Xoolal foog ni déedéet, non boobu sax commencé nañu sol yooyu tubaab, mais costume yi yem ci ñun quoi, mais c'est-à-dire que ni nga, c'est-à-dire que dosé ci photo. Yaa mooy boobu amagoo at yi la permettre ngay dosé ci photo. Alaaji ni mu def nii Fatou xoolal te nii di xool photo bi nee day chargé.
Waaw.
Moom dafa xiibonoon sax.
Kan Alaaji?
Xam nga xiibon, waaw.
Alaaji kay xiiba noonu nag.
Am kii photo mi ma gis, kii de photo mi ma gis moo ko tegoon fii. Maa xam ne rek am na jox naa cër loolu ñi ñuy seetaan ne ko dama koy jox Mouhamed Thiam mi mu Yàlla ko. Am na photo boo xam ne yow la moom ak Mamadou Fofana.
Man Diop.
Am na photo boo xam ne ñun ñii ñëpp la ak Paco, yaa ngi fàttaliku, ak Pape Bes Diba, Safietou Ba, Fatlay Mbaye.
Te nit ñi ni ñuy soppeeku Alaaji moo gaaw.
Photo yooyu maa ko yor man.
Non, nit yi soppeeku moo doy waar.
Seen photo yooyu mi ngi ak man.
Nit ñi muy soppeekoo moo doy waar.
Ah, mais kii moom daf ñoo war a téye moom.
Chimère.
Ndax kii jour élection présidentielle yi daal Alaaji ci laa doon wër gars yi.
Waaw.
Xam nga rek daf maa contre nii rek, mais yoruma de, mais day vraiment da ma leen di wër noonu quoi ci centre yi moom ñoom Mamadou Fofana di xool niñ taxawee biir Géejawaay.
Déedéet kay. Di xool nuñ taxawee ndax ñeewante leen.
Waaw, di leen wër noonu ba heure pause jot mu gàddu ñu ñun ñëpp fëxër fëxër ñu wutali këram. Fa laa fekk bàyyam keroog la ma ko bàyyam jox.
Dégg la ko.
Alaaj 2012 ba 2016.
Waaw.
Ba 2026.
Ba 2026 Alaaji.
Waaw, 2026.
12 ans, 14 ans la.
Ah, kooku xam nga ne Alaaji gone yi tudd na fi ba daanaka tuuti rek ñu waajal ko pour mu sëy.
Oui. Oui. Yàlla xam na ko.
Nii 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 nii. Ba Moussa Fall dikk.
Yenn saa yi nga may yenn saa yi nga may xor ñooñal.
Ba Moussa Fall dikk. Ma jël ko may ko ko.
Waaw.
Fu ma tourné nag ñu ne doo ñu may sa sœur bi, ma ne sama doom la. Ah doom kii dañ ko mën a jox, ma ne waa papa moo ko may.
Waaw.
Nii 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 nii, waaye gis nga doomu Pikine gi am wërsëg ba nga xam ni ñëw rek mel ni ku ma liggéey. Ma ne ko na la bëgg rek. Mu ne bëgg na ma, ma ne ko bisimilah.
Dégg ngeen ne ma.
Alaaji ñu maye ko réception ba nekk kii centre BCEAO.
Waaw.
Keroog la fa waa Pikine wàcc ak doole. Keroog laa xam ne Pikine ndekete alaaji république la.
Pikine dañoo mën a sot.
Li naan république Kër Massar.
Dañoo mën a sot.
Pikine na mën a sot ña nga dar sam faal.
Te dañoo bëgg a dem xew nag.
Ma tar suba teel Pape Diouf, ma ne gis nga leen def nañ seen gàngoor de.
Yves Niang, Ousmane Seck, yaa ngi may fàttali ay souvenir nag.
Alaaj ñëw nangu xew mi ci ñi nit ñi maye.
Ñu ñëw nangu xew yi.
Bu lee ñu quatrième rang lañ toog.
Déet, ñoom moom xew yi nag ñooy takk si nag.
Ah déedéet, ñin ñi maye nag.
Ah waaye ñoom ñooy takk si nag, ku takk si nag yaa moom xew nag.
Ah mais alaaj ki maye.
Ah ki may waa d'accord, mais kii ñaan si itam tubaarkàlla de.
Moo tax Fatou warul lenn lu dul di ma jox àllarba rek. Waaye nag barki démb Italie alaaji bañ ma téyee ca hôtel ba.
Waaw.
Ne ma doo fi génn te fayoo ñaata euro la.
125 euros.
Gisoo moo ma dimbali.
Moo la fayal.
Moo ma dimbali fayal.
Bor la de loolu, bor la loolu bor la de loolu bor la.
Mais fayagoo ko, mais fayagoo ko, fayagoo ko ba léegi de.
Maa ngi koy fay de. Léeg-léeg ma juum rëtëxal benn 10 000 francs ndékki de. Alaaji modeste modeste dafa ëpp.
Ah non, dëgg la nag, yenn saa yi mu weer ma à 10 000
Li Ousmane Sonko def barki démb assemblée nationale alaaji. Alaaji
Waaw.
ne ma nañu ndekki, ça c'est vrai.
li Ousmane Sonko def barki démb ne année yëpp yéen a ngi ma koy jiin may bañ.
Waaw. May bañ.
Mais may gardien de la révolution boobu xool sonn na. Waaye la modestie c'est l'arme des faibles.
Dëgg la.
Dama modeste ba mu ëpp quoi alaaj di noppi di noppi tey il faut que ma fippu.
Non, bien sûr, yenn saa yi nga def loolu waa
Maa la may. Oui.
Ah comme démb ni ma def démb de.
si.
Fatou daa xëy si naan ma simple ma nu ko simple fan munu maa simple, bàyyil ma aj mbagg yi.
Yenn saa yi aussi mu.
Non mais nag alaaj yow ni ñu ko ajee dafa ëpp.
Non doo ko non, pourtant 10 % laa aj de.
Yow de bu boo yeggee 30 nit ñi dee.
Des na 90 %.
En tout cas daal alaaji 125 euros yi maa ngi fay.
Non, yaa ngi fay moom te wax dëgg te xam nga
Gën a gàtt moom gën a gàtt dugalagum naa su ma juumulee ñetti 10 000 ak benn 5000 ak ndékki yi.
ah loolu ndekki la de.
Calculé alaaji loolu ñaata la?
Déet, ndekki moom doo ko ndekki yi kat duñ ko comptabiliser parce que ndekki yi nag alaaji ñu ñoo koy bokk.
Non, 35 000, non matu 35 25 000 nga fi dugalagum.
Ndékki ci la bokk kay.
Di waaye ndekki ñun ñëpp ñoo koy jënd bokkandoo ko à la fois.
Mais waa te day des, c'est-à-dire 10 000 yi dama ciy génnee ay 3 000 ndekki, mu des ay 7 000 ma jël ko. Mais loolu baax na, boo ko doon def chaque jour kay du ma wax dara.
Nga jël.
Léegi xaalis mat.
Tey de dinaa góorgóorlu joxewaat kayen 5000.
Te amul ndekki.
Xaaral ma xool ba xam sama Wave bi sax am na dara.
Mais amul ndekki.
Non amul ndékki mais damay joxe noonu rek.
Waa denc ko ba kii ba ñuy ba kii.
Non, dafay fay bor bi, yow tu n'as pas compris. Dafa bëgg a bëccëg bëccëg bor bi 125 euros yi.
Am.
Dama koy bëccëg bëccëg ni.
Aca tig bokk ting.
Ah oui, ah.
Na dégg ting.
Dindil sa silencieux bi. Fii laa koy bëgg di fayee en direct.
Na dégg ting. Na dégg ting. Buñ déggee ting daal xam ne yónnee nga alaaji.
Léegi amoo loo may fay lu dul 1000.
Nañ dégg ting.
Non, franchement Ahmed.
5000 francs moom tey moom alaaj dama koy dugal ci bor bi.
Nañ dégg ting.
Waaw baax na, man de su ma ko amee jël.
Ana numéro bi 517
Ah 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 oh.
517 517.
Dugal ting yi.
Non moom kay ne dindi kii bi rek léegi nga dégg ti 5000 moom dama koy dugal moom tey direct.
Ting.
5000 moom dama koy jéem a dugal am jom parce que bor.
Ting.
Pourtant dugal na mais kii tamit
Fatou xoolal photo alaaji bii nag.
yow photo bi sax kii na, yow da ngaa seet photo bi gën a loolu, photo bi ça va sax.
Kii dosé ni.
Ma xool alaaji.
Waaw dafa sañse. Di xool li ngay xoolee.
Photo bi sax ça va, man dama
Mais dosé waxuma photo bi boobu moom mu sol nice na.
Waaw mais xoolal tànk bi.
Tànk bi ak ni mu ko ajee dosé ci photo laa gëj a gis dosé ci photo.
Waaw non waxuma loolu de. Mais gis nga zig ga.
Ah lan bi?
Zig.
Xool leen photo bi dosé ci photo bi.
Alaaj nañ dem. Alaaj nañ dem. Alaaj.
damaa yàgg ak yéen nag, lu la jor waxoon tubaab ba.
Loo bokk ak tubaab bi mu ne yàgg.
Waa yàgg yàgg nañ nag sama gay sama
Yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Yàgg naa mën a sañ si nag xoolal sama chemise nag alaaji.
dégg nga.
Tekki cravate bàyyi ko mu ubbeeku.
Wax nga dëgg alaaj ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan kay.
Moo tax ñun suñ combat lenn la war a nekk.
Mais yàgg mën a sañ si nag.
Yii di ñëw moom Bougane kenn du ko bloqué. Bokk par force. Bougane il faut nit ñi xam li muy peese.
Parce que yëpp moo ko indi ci dëkk bi.
Waaw mais yii ñu koy bloqué nii di ko bloqué nit ñi xamuñu ba tey Bougane li muy peese.
Souvenir yëpp moo ko tabax, souvenir yëpp moo ko tabax ci dëkk bi.
Moo tax notre combat man ak Mansour mooy local, muy député, muy présidentiel, Bougane par force bokk.
Waaw. Oui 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 oui.
Day bokk. Day bokk. Parce que ñun loolu rek lañ ko mën a fay.
Waaw vraiment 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 vraiment.
Taxaw rek na day bokk par force. Waaw parce que ba léegi nit ñi xamuñu moom li muy peese politiquement.
Ak li mu liggéey ci dëkk bi.
Voilà élection bu ñëw ñu ne ko matle woo, bu ñëw ñu ne ko loolu moom day kooku moom moo combat mooy Bougane day bokk par force.
Ak man itam sama bos.
Waaw
Alors Alaaji, ñu daal di ñëw ci commencé information yi ci Solo Quotidien, jàngat ko. Solo Quotidien wax na ci li nga xam ni mooy dalaluk immigré yi nga xam ni dañu leen di dàq ca États-Unis.
Waaw.
Sénégal bokk na ci réew rare des pays africains yi nga xamante ni bi dañu wax non à Trump, ni ñun moom duñu nangu ngay tawaxal doomu Afrique ñu nekk réew bi lay recevoiral sa ñooñee nga sànni. Yéen kay bi itam wax na ci ay révélation ci nekkuk ñooñee ñuy woowee góor jigéen ci biir kaso ba. Yéen kay bi itam wax na ci Ousmane Sonko, projet de loi bi mu teg moo ni day dañ ko càmbarul, waaye moo sax gën a diis càkkutéefu waa Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ànd Sàmm Jikko Yi, noonee nga ko waxee Alaaji, noonee nag la ko journal Solo Quotidien daal di kon bind ak Donald Trump mi nga xam ne kon daa wàccee kon am safara rek daanaka ci réewu Afrique yi lay xamal leen ne wàllu màngaan gi moom fi mu nekk nii day daal di dakk fii nga xam ne moom mooy Amérique. Waaye nag Sénégal day bokk na ci benn benn ci réewu Afrique yi nga xam ne dañoo lànk ba tëdd ci suuf ci dogal yooyu nga xam ne nag Trump da koy jël moom Donald. Laaj nag jàppal ne Pape Cheikh Diallo na nga xam ne noonu lay dundee nag ca Rëbës. Journal bi daal mi ngi ñu koy daal di nag yeggee ak chambre bi nga xam ne kon foofee la nekk yëpp wàllum góor jigéen yooyu ba léegi ni le ak it projet de loi bi nga xam ne kon Ousmane Sonko da ko porteel boppam. Jàppal ne nag daan ya nga xam ne kon moom la waa Ànd Sàmm Jikko Yi bëggoon sax bu Ousmane Sonko bi le kon moom moo gën a nag tar. Jàngalekat yi nag Alaaji coppati nañ ab lëf ci seenu ko salaire. Am na ca ñenn ñoo xam ni 79 000, ñii 92 000, ñii 125 000, yegg na daanaka ba ci 200 000 francs. Moom journal Solo moom moo wax nag lu nu mel. Xanaa ñu bàyyi faatu rek yooyu nga xam ne ñoo nekk ci une bi yëpp mu tànn ca bu ko neex. Bu ko defee ñu wéyandi dem ci Walf Quotidien.
Waaw, man je pense que bon, li ci ëpp bokk na ci li nga xamante ne aujourd'hui wax nañu ko te mu am solo lool, muy li ñuy nar a def un projet de loi ci acte contre nature yi nga xamante ne ci journal bi boo ci sukkandikoo mi ngi wax ne le projet de loi porté par Ousmane Sonko daanaka sax moo gën a sévère, maanaam ci ay daan ca la nga xam ne moom la waa Sàmm Jikko Yi bindoon, parce que moom rappelé na ko keroog, nee na Sàmm Jikko Yi li ñu teg ci table bi ak moom li mu teg ci table bi, ñaar yooyu après lépp dañu koy càmbar xool la nga xamante ne moom lañ ci mën a jël.
Tax na sa
Mais boo dee seet dañ ne bii moom moo gën a mën a corser les peines, parce que amoon na ce projet de loi existait depuis le mois de juillet 1965 bi nga xam ne moom moo ñeel wàllu ko acte contre nature. Waaye bii yoon nag dañuy fexe ba li nga xamante ne moom lañ cey def daan ya du yem rek ci nañu ko nattee woon, waaye day jógee 5 at jàpp 10 atu kaso. Day cee teg également képp koo xamante ne da ngaa dénoncé nit te amoo ci benn preuve, kooku itam day may daan yu teg sa kaw, yaatal ko ba nga xamante ne it ndàmpaay la nga xam ne moom la ñu tànnoon ca jamono yooyu dañ ko yokk gën ko corsé ba nga xamante ne yow li ngay fay ci bu fekkee dañ laa fekk ngay def li nga xam ne moom mooy ñaawteef yooyu, acte contre nature, buñ ko waxee góor ak góor, jigéen ak jigéen, ba ci sax mala ak yeneen yoo xam ne xëy na sax kenn mënu koo tudd, yooyu yëpp dañuy teg ay daan ci sa kaw, waaye dañuy teg ndàmpaay lu diis loo xamante ne aujourd'hui war nga ko fay. Loolu nag Ahmed Mansour wax nañ ko démb, dañ koy répéter, courage la. Parce que man dama gis ñoo xamante ne peut-être ils ne sont même pas du camp aujourd'hui de ce régime, ñu saluer le courage boo xamante ne jàpp nañu ne tey gouvernement bu Sénégal am na ko, rawatina ki nga xam ne moom moo ko jiite, muy chef gouvernement bi. Muy moment bi nga xamante ne Sénégal mi ngi wax ci ay jikko yoo xamante ne yàqu nañu, mi ngi wax ci li nga xam ne moo jëm ci ngóor jigéen, ñu ñëw indi loo xamante ne dafay gën a diisal daan yi ba nga xamante ne dina dissuader ñaaw defkatu ñaawteef bi mu koy def. Loolu nag soo ko defee ci jamono yii, li tax ñu ne courage la, parce que kenn umpalewul ni nga xamante ne aujourd'hui moom ngay nemmee ko benn acharnement des médias européens ci kaw Sénégal par rapport à cette décision. Loolu rek war na ne courage la ñu am, war na ne également ragaloo li nga xamante ne moom la ñuy wax naan la ay extérieur ñii ñoo yor àdduna bi, ragaloo également xupp boo xamante ne mën na jóge ci les occidentaux, ragaloo également li nga xamante ne foofu nga jëm ëllëg ci ñu tourner le dos parce que tout simplement tu as pris une décision, une décision pour wane ne yow tu es un peuple non seulement souverain, mais une décision pour préserver les valeurs yi nga xamante ne sa askan moom moo ko am, mais jël également sa responsabilité devant certaines situations. Moo tax bi mu ko annoncé daanaka ñu ci bari dañu ci d'accord ci loolu nga xamante ne aujourd'hui dañ ko yóbbu Assemblée nationale, jëfe ko ba nga xam ne Sénégal Lii ñu dund fan yi day nekk loo xamante ne mauvais souvenir lay doon. Duñu yeewooti rek duñu tegal ay dossier, bett nañu ñaari nit, dañu tegal ay nit yoo xamante ne ci ñaari nit yooyu ñuy seq moom la ñu dem ba wàllantee feebar bi nga xamante ne moom mooy sida.
Alors Alaaji, da ngay xuus wala da ngay tànn sa bu la neex?
Aca, nañu xuus, Alaaji, ñu dem nag ci waaw, ba léegi nii, ah, bu la neexee rek ba tey ñu ah.
La da nga doon xuus.
Waaw, dañ doon dem rek ci Journal bi nga xam ne maanaam moom mooy L'Observateur mi seq waxtaan bu rëy ak kii di Mamadou Faye mi nekkoon directeur général u Petrosen, Alaaji.
L'Observateur.
Moom nag waxtaan wi mu seq ak journalu Futurs Médias bi ci wàllum pétrole ak gaz daal, xam naa ne bari na. Waaye moom daal nee na lan moo tax ñuy perte temps ci wàllum renégociation contrat yoo xam ne yow ki nga ko seqal defut la ko war, maanaam manquement yi dañoo bëri nekk ci ay contentieux yoo xam ne lay traîner. Daanaka lu ëpp 10 ans mi ngi nii, te yow mën nga at bu ne nga am ci 200 jàpp 300 ci ay milliards.
Milliards.
At bu ne.
Ñu sàggane ba amoo loolu.
200 Ba amoo ko, ñu sàggane ko, amoo ko ba pare, renégociation boobu daal war a nekkaat layaam layaam, alors que yow waa ji ah.
Ko ajuwu ko.
Waaw, nekk na daal loo xam ni lu doy doy waar moom L'Observateur.
Mamadou Faye bu gërëw.
Waaw, moom L'Observateur, Alaaji, ba léegi ci doomu jàngoro ji nga xam ne nag mooy VIH bi daal ak célébrité yi nga xam ne ñoom ñëpp da nga daw di defee ay test, lu ci mel ni ay ñoom Adji Mass, ay Biggi, ay Mame Ndiaye Savon, ay Bastung. Journal bi ne ñu la dérive dangereuse.
Ñoom ne war nañoo xoolaat seen bopp.
Waaw, day
Benn monde boo xam ne dafa am ñu ci tënk ñoo xam ni naka ñu wax si daal ñoom ñëpp ñu daw defi test.
Naka ñu wax góor jigéen, ku ca nekk daw wuti vidéo.
Ak lesbienne.
Ak lesbienne, ku ca nekk nga daw defi vidéo te naan du man, ku ca nekk nga daw defi test naan sida uma.
Baax na.
Mais loolu t'as pas besoin ngay def ay xalaat yu xóot a xóot, Alaaji.
Suuf waaye am na monde bu doy waar.
Ah.
Moo am na monde yu doy waar ci suñu biir monde yi.
Ah, monde yi doy waar ci biir monde yi de, waaye daal.
Am na kippaar yi neexut a waxtaane dara.
Ah, en tout cas daal. En tout cas daal, ah.
C'est vrai, C'est vrai que nag kenn ku nekk ngaaka nga ci loo xamul, ah.
Waaw, loolu la, voilà.
Am na monde yoo xam ne moom.
Ça, c'est vrai.
Oui.
Critique yéeni kaay, Alaaji, nañu Assemblée nationale day boo bëggee dégg-dëgg. 14e ak 15e législature bi kiif kiif Robert Mugabe.
Tolloo.
Mburu foofu ka fëriñ.
Anti badaas yi.
Waaw, ñoom ñaar ñoo yem, ñaari 14e législature ak 15e.
Kon bu yëgoon baleen fa.
Waa déedéet, déedéet, ñii sekk ñii.
Waaw.
Am na nag pourtant différence. Waaw.
Am na différence de.
Bee moo ëppoon enjeu, mais ñii dafa mel ni ñoo xaw a gën a civilisé.
Ñii nii ñii kay civilisé wuñ.
Non, am na am
Ñii xeexuñu.
Député Pastef bi ma gis mën a Anta Babacar yow sa baay xaw ma lan ak lan.
Waaw, loolu moom- loolu
Déedéet, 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 loolu baaxul, loolu baaxul, déedéet, déedéet.
Loolu Loolu même Ousmane Sonko da koy cadré ni ko yow sama nijaay nga nag, mais ki ngay wax nii aussi non, dafa kooku kooku dafa exagéré quand même.
Non, mais bien sûr. De façon recadré na ko.
Député bi taxaw ko yow sa baay sàcc la.
Rafetal na ko, mais recadré na ko, mais Mansour.
Subhanallah.
Yooyu mooy lan?
Mansour, ça moom je pense que ne.
Ak keneen ki nga xam ne daal ni Ousmane, salaamaaleykum Ousmane Sonko waa ne ko yee ni day way.
Di way.
Non,
yooyu Sonko daa bëgg yooyu yu waaye di yooyu dañ koy soxla ci.
Non, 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 mais nit yàgg naa ñëw assemblée di lakk-lakkam.
Mais dañoo bëggul yooyu Mais pas way, mais dañu rupture la ñu woote, alaaji.
rupture.
Alaaji Mais li baaxoon ci yéen kay ak si ñi leen jiitu, ah.
Làkk sa làkk bokkul ak way.
Waaw.
Li ñu woon baaxul kay, buñ ko nangoo ci biir kay aajo ñu leen di soppi.
Non, non, non.
Rupture la ñu bëgg.
Ba pare Ahmed, loolu ñu wax ne y a pas de rupture ci gis-gis la, c'est-à-dire opinion la. Man jàpp naa ne y a une rupture à l'Assemblée nationale. Maintenant am na nag yoo xamante ne moom ma nga fay am benn benn et loolu dañ ko war a dénoncer.
Ah.
Xam nga, rupture bokk na ci la ponctualité, mooy bu ñu waxee heure, ñu ne heure, parce que ñun dañ daan dem sur le terrain di couvrir. Suñ nee 9 heures la ñuy commencer, daa toog ba daanaka midi te du tax loolu tàmbali. Yow mii am na ci boo xamante ne am Amet, yéen waa Yeewu Askan dugg ngeen génn di jaaban, dugg ko génn, gisee génn, gisee génn pour que ñu démarrer. Daanaka dem na daanaka keroog ba 11 heures midi. Ñu naan bloqué nañ, bloqué wuñu. Depuis un certain temps, bu ñu nee 10 heures, 10 heures 0 minute dina fekk la séance commencé. Mais loolu c'est à saluer parce que ponctualité, il faut avoir quand même la notion du temps. Et foofu respecté nañu ko, te loolu je pense que liggéeyu ko jiite la. Beneen bi moom mooy aujourd'hui ci question d'actualité yi war nañu def ay progrès. L'opposition qui pose une question, Même la majorité qui pose une question, war nañ ko jox la possibilité, pour man, bu amaatee lu mu war a relance, s'il n'est pas satisfait, mu ñëwaat ci biir, taxaw ci kanamu kii bi, poser waat question ki nga xam ne mooy premier ministre du Sénégal wala les autres membres du gouvernement, parce que le premier ministre du Sénégal day am possibilité tontu la, et même bu amaatee temps de parole, mën na tontuwaat beneen question. Les ministres également, mais député bi amul boobu. Loolu également ay manquement la. Beneen bi, on a une assemblée nationale am amet de qualité, autant du côté de la majorité comme du côté de l'opposition. C'est vrai que dañuy def politique, ku ci jóg wax di nga sentir que ne kii day def politique, mais boo déggee majorité bi, yenn député yi, mais ay points yu important la ñuy wax ci biir pencum ndaw réew bu Sénégal.
Am na ci ñu waye di.
Tafsir Thioye.
Am na ci ñu waye.
Tafsir Thioye, Mbaye Dione nga jël ko.
Waaw, Mbaye
Aïssata Tall Sall nga jël ko, mais entre autres ñoo xamante ne Pertinent de la majorité, mais mën nañ fi lim ñu ci bari.
Pertinent. Ñu
Ñu bëri ñoo xamante ne ils sont pertinents. Ñoo xamante ne Cheikh Omar Bamba Diop bu ñëwee dina la wax waxu daara, dina la wax li nga xamante ne moom moo ñoral njàng mi, dina la wax également waxu diine, li nga xam ne moom moo ko soxal. Maïmouna Bousso, le plus souvent dina wax li nga xam ne moom mooy jigéen ñi, dina wax également ci tout tànk yi, dina wax li nga xamante ne moom moo jëm ci justice. Keneen ak keneen, Cheikh Thioro Mbacké, mais même d'autres.
Il est pertinent.
Même d'autres yi nga xam ne ñu ngi fa, ay Ayib Daffé entre autres, mënoo lim ñëpp parce que bari nañu. Léegi nag li Mansour wax keroog, loolu bokk na ci li bokk na ci tache noire yu pencum ndaw bu Sénégal. Anta Babacar Ngom.
Bu doon góor du ko wax.
Loolu laa wax am Mansour, ma ne Anta Babacar Ngom bu taxaw wax li mu wax, parce que député la, bu nekkul woon député ñu tànn ko, amul sañ-sañ ñu taxaw di wax foofu loolu. L'Assemblée nationale, c'est le lieu par excellence de débat public. Yow mënoo ñëw jéggi ko moom di tudd waajuram bu góor.
Pour lan? Te waajuram
Loolu, je pense que heureusement que le premier ministre du Sénégal, le premier ministre recadré na ko ci, maanaam rafetal na ko ba recadré ko, parce que waru ko def.
Ousmane Sonko Ko def.
Assemblée nationale tam di bërëb bu ñuy wayee looy way. Doo ñëw wax li ngay wax ki nga xam ne mu ngi koy posé. Tu peux saluer son travail, mais tu n'as pas besoin.
Assemblée da koo dóor, du ma ko tëf, doon wut ngóor naan daf koy Day dóor assemblée Ousmane Sonko.
Fat fat fat. C'est ça.
Sonko da koo karaté taf taf, massacré ko, mu jaawale marakiisi ak kii bi, bët bi neewi, mu takk suuf.
Man fàtte naa sax ay Guy Marius Sagna, Ismaïla Diallo. Man l'autre jour Ismaïla Diallo ak Guy Marius Sagna, ma am Mansour, l'autre jour Ismaïla Diallo ak Guy Marius Sagna, moi j'ai aimé. Xam nga lu tax? Parce que yéen lu ngeen bokk bokk camp, foofu bërëb la boo xamante ne su ngeen amee lu ngeen di wax, wax leen ko foofu, yebbi ko foofu. Maintenant nag ku nekk ak sa xalaat ci ne assemblée bi, mais quand même il y a une différence. On aurait bien aimé nag, Ahmed, différence bi gën a yaatu. Xam nga mooy lan? Dem nañu ci assemblée nationale boo xam ne def nañu benn at te bëri amul ay proposition de loi yoo xamante ne teg nañ ko ci table bi, yebbi ko, daal di koy voté ci yu bari. Tey bëgg nañu tey ci seen ñaareelu année bii qu'il y ait beaucoup plus de propositions de loi li tegu ci table njiitu assemblée nationale, mu fexe ba indi ci ay soppite yu bari. Y a les réformes de la justice yoo xam ne xaatima nag loo ko président de la République yóbbu foofu également, ñu voté ko foofu. Moom je pense que ñi ngi fay xaar ñu gën a baral seeni loxo quand même, mais au moins il y a comme une petite rupture aujourd'hui entre ñaar yi.
D'accord, léegi kon alaaji, kon xabaaral. Après ñu ñëw nag ci jàngalekat yeeg xibaar yi daal. En tout cas tey moom bëri na te riis ak conseil des ministres mi nga xam ne xam naa nañ ci def tuuti rek ci wàllum résumé ak logements sociaux yi.
Am na ay nomination, am na bale.
Déedéet, déedéet, amul bale tey, amul bale.
Kon Diomaye faluma.
Lan nga bëgg? Ministre affaires étrangères wala commissaire pèlerinage à la Mecque?
Pèlerinage dafa bari coow.
Mais ku nekk ak sa domaine la, alaaji.
Waaw, mais boobu moom miin naa ko, waaye daa bari coow.
Ah.
Fi ne man nu mu gën a woyofe rek, nu mu gën a simple rek.
Ah déedéet, réew nag moom alaaji.
Waaw nag.
Boo demee moom gars yi bañ lay dénk moom amatul simple.
Nu mu gën a yombe rek.
Commune Mbour ca boppam nga war a jéngu dem jëli maire ba ca Issa Sall.
Yii baax na. Politique commune, confiance nit ñi. Gàddu man village sa ëpp na ci man alaaji, village ak yàlla xam na ko, village dong ëpp na ci man.
Dëgg la de.
Yée alaaji.
Defoon nañ ko ci benn liste.
Kan?
Xëy toog sa Xëy toog.
Moom.
Alaaj daa duggoon ci liste.
Waaw, waaye campagne yi moom sama tur lañ mu nee naa jël leen sama tur utiliser rek, waaye man damaa am jot yooyu.
Ban liste la?
Weekend bu ñu xëyee foog damay campagne, maa ngi ci tool man teg taal sama ataaya ci taatu kàddu gi.
Yow kon am na lu umpale ci Alaaji ah.
Loolu daa yomb.
Moi j'ai des infos ah.
Loolu daa yomb.
Non, waxuma loolu de. Kon yow alaaj duggoon nga ci liste.
Alaaji, liste ba daa ajul dugg dañu.
Député la, député.
Député dañu faa dugal rek, waaye man su ma xëyee maa ngi tool. Alaaji, xam nga ni man jot gi ngeen am man awma ko.
Alaaj kon yow alaaj, yow mais yow alaaj, non yow alaaj da nga waroon dem assemblée.
Fatou, billaahi, seetaan film wala documentaire moo ma dàqal fuuf.
Non, c'est que alaaji nag man li la demoo assemblée métti dama.
Non, lu may wuti assemblée alaaji?
Da nga war a dem assemblée.
Non, assemblée.
Bind nañ la ci liste yi. Nga ne monsieur le président.
Penc moom du penc pour ñëpp.
Monsieur le ministre.
Penc pour ñëpp alaaji.
Chers collègues.
Waaye man cher collègue daal assemblée.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Mu daal assemblée.
Ngee xoox gi ma dëkk.
Leen doy na ma ci.
Tool ya. Ay alaaji, bu demoon Assemblée nationale ba ministre Mbaye ñëw fa ak commerce.
Ay.
Alaaji, journal la.
Non, ba mu ne ko monsieur le ministre.
Non.
Naa ni
Alaaji, xëju fi, journal la rek. Yow la nga ko nar a wax yëpp yëpp moo ëpp cassette. Dimbali noonu
Cassette TDK. Yaa ngi fàttali cassette TDK ak Maxwell.
Alaaji di.
Mais Mansour, c'est l'heure.
CD clé USB. Xabaaral rek, dimbali noonu.
Solo Media Group Neskis ñu dégtal leen.
Tey jii campus yu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar des na ci dellu soit yaatal ko, wax itam ci salaire yu yenn jàngalekat yi ñu dagg. Li ko sabab mooy dañoo grève te ku liggéeyul doo fayeeku. Loolee la nguur gi wax, waaye nag jàngalekat yi nee nañu dañoo fas yéene jël yëf ya def ko xeex. Dinañ ci dellu soit. Ñi def agro industrie dañu dakkal seen njaayum pomme de terre ngir jàppandalal baykat yu ndaw yi mën a jaay ci marché bi. Commerçant yi joxe nañ ci seen xalaat, ñu bëri dañu ko rafetlu. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Alamine Senghor. Yéen kaay yi lañu koy ndax keppeek El Hadj Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Tey jii la ñuy ubbiwaat campus yi ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ginnaaw manifestation yi fa amoon ba kii nga xamante ni bii moo di Abdoulaye Ba génn ci àdduna. Pavillon BF bokk guñ ci ubbi en attendant gum ñuy ñëw progressivement ngir mën a daal di regagnewaat fi nga xam ni moo di seen bérébu jàngukaay ak seen dëkkuwaay foofii ci UCAD. Daañu ko topp ci motuwaay bi nga xamante ni bii waa kuddu jël nañu ko ngir mën leen a accompagner ba lépp tegu ci ak jàppandal. Gouvernement bu Sénégal dagg salaire yenn ci ay liggéeykat yi jàngale ji wul, prétexte dañu grève. Ku liggéeyul doo fayeeku la ñu mën a tënk ci communiqué bi nga xamante ni bii génne nañu ko ngir informer jàngalekat yi. Waa G7 nag, benn syndicat bu ca bokk di CUSEMS, rafetlu wuñu yëf ya te ni daañu jël seeni ay responsabilité. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Amadou Gaye mi jiite.